Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, dellu si waat nanu di leen nuyu fii nu leen baaxoo nuyoo jamono ju nekk ci waxtu wi. Jataay bii bu ngeen ko gisee, jataay la boo xam ne jataay bu yàgg di am la ci jamono yi nu toll, te moo di waajal première safar ni nu ko baaxoo defee ban jotee ndigal li ba léegi. Te mooy saa yu màggal ak Touba di jublu si, sëriñ bi dana joxe ndigal ñu setal dëkkub sëriñ Touba bi balaa gani sëriñ Touba yee ñëw. Ndigal loolu nag la sëriñ Muntaxa Mbàkke yeesalaat na di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, jëmale ko ci sëriñ Bassirou Mbàkke mi nga xam ne moo jiite organisation màggal gi. Ndigal li wàcc ba ci sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Abdou Latif mii nga xam ne moo jiite comité boobu. Moom itam ni mu ko baaxoo defee, saa yu jotee ndigal li dana ànd ak jëwriñ ñi mu ko baaxoo àndal, woote liggéey bi, tàllal murit yëpp loxo ak bokki jullit yi, nu waajal ndigal loolu te fasoo ko. Loolu moo waral jotaay bii tey. Ni nu ko baaxoo defee nag moo di rek jébbal kàddu gi sëriñ Mourtala Sy, moom mooy woote, bu noppee nu jox ki ci des. Kon nu ànd déglu sëriñ Mourtala Sy.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit, bokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu fu ñu mën a nekk, di leen siyaare ci turu sëñ Cheikh Abdou moom sëñ Abdou Latif mi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bii nuy woote. Loolu nag miin nañ ko waxtu weer bi tolloo fii muy tamxarit bi ñuy séntu màggal, miin nañ jataay yu mel nii. Jataay yi nag tey li ko waral mooy ñu fas yéene woo bokki taalibe yi rek fu ñu fi mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, rawatina nag waa Touba ki nga xam ne ñoo dëkk dëkk bi. Loolu nag sëñ bi mu ne mi ngi fàttali mboolem chef de quartier yi ak chef de village yi ak mboolem président daayira yi fu ñu fi mën a nekk ak regroupement yi fu ñu fi mën a nekk, di leen woo ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal muy benn panab safar. Ñu fas yéene bu ñu ci àggee nañ ko daan defee, daje ci kër sëñ Touba ga, menkale bagage yi, ànd liggéeyal sëñ Touba. Liggéey bi nag ren xaw naa am tuuti ay yëf ci biir ndax dafa taseeg nawet, waaye teewul murit moom saa bu ndigal ñëwee jëf ko day yomb ci moom lool ndax da koo tàmm, ndax murit ndigal la tàmm. Moo tax day mel ni lu mën a nu mu mën a tawe wala nu mu baree bari ñax du tee liggéey bi ni ko sëñ bëgg dañ ko defee noonu. Kon sëñ bi nee na mi ngi woo taalibe bi yëpp, rawatina nag seex sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi te yor ay penc ci biir dëkk bi, yor ay kër ci biir dëkk bi, muy ay kër yu fasantikoo, yu xaw a sore waaye yu xaw a bari, te ñoom kenn ku ci ne lam yor sëñ Tuubaa jox ko ko. Ñooñu nag sëñ bi nee na mi ngi leen di woo, bàyyiwu ci nag genn këru seex, du tudd kii bàyyi kii, ngir xam na ne njabootu seex gi sëñ bi leen wool boppam, waaye bokki seex yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi, sëriñ bi mooy jëwriñ ji nga xam ne moo leen di wool boppam. Kon nee na mi ngi leen di woo ci turu sëñ Muntaxa, fu fi ab seex féete, fu mu fi mën a nekk, bu bisub liggéey baa mu yebal ak njabootam ànd ak ñoom, jiitu leen doon seen jëwriñ, ñoo ànd liggéey bi, ndax loolu su boobaa ni sëñ bëgg liggéey mel dañuy yomb. Loolu nag da ciy soññi mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk ci marché yi te nekkee ko ci biir dëkk bi, marché bu mu ci mën a doon nag, mooy bi ci biir dëkk bi muy bu mag bi ak mbooleem bu ñuy wax ne marché bu ndaw la, bàyyiwu ci benn marché, ak syndicat yi, bàyyiwu ci benn barab boo xam ne dañ fay wàcce bagage di ko fa jaay, dara di fa wàcce di taq. Sëñ bi nee na ñooñee itam mi ngi leen di woo ci liggéey bi, nu ànd kook ñoom fas yéene ni ko sëñ bëggee ñu amee ko noonu. Ndax bëggu sëñ Tuubaa kat saa su bëggee lam bëgg dana mën a am, nu muy amee nag yow yaay koy xalaat, waaye sëñ moom ak bëggam dana mën a am. Kon nag nan ñaan yàlla bokk ci ñi nga xam ne bu sëñ bi bëggee bëgg ak sëñ bi nu mën koo def, ndax suñ ko defee suñu njariñ dong lay doon. Ndax kenn ku ci nekkat li la booleeg sëriñ bi yaa ko wax, gannaaw yaa ko wax nag, bu sëñ bi wootee ay waxam dañ koy dégg rek, waaye jëf lañ def moo am njëriñ. Kon nag sëñ bi nee na mi ngi woo mboolem taalibe yooyu nga xam ne ñoo sooy woon ci sëriñ Tuubaa te bañ fa jógee sëñ bi defal leen teraanga jooje, ñu di ko donante ba agsi ci ñoom, kër gum ci mën a doon bàyyiwu ci genn kër. Am na kër yoo xam ne moo leen di soññal boppam, waaye ñu xam ne du bàyyi kenn kër. Di soññ itam sëñ daara yi nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi di jàngale alxuraan te yor ay dongo, te liggéey bi ñoom it seen wàll na ci. Bu ko defee ñoom it bu bis baa daara ju ne na ànd ak ay goneem tàmbalee ca fa mu nekk, loola ñu seetal ko, ñu fekk fa tonni ko, loolu itam dana yombal liggéey bi. Ndax kenn du ne mënuma ci liggéey bi nangam, ndax kenn ku ne am na loo ci tollool. Ñi mën a joxe dañuy joxe, ñi mën a liggéey ci seen doole liggéey seen doole. Kon loo ñi nga xam ne dañoo ami xalaat it te buñ ko xalaatee mu amal njëriñ liggéey bi itam, ñoom it ñu mën a def seen xalaat. Kon tamit nee na bàyyiwut ñoom ñëpp, waaye nag di soññaat mbooleem garage yi, mécaniciens yi ak menuisier yi ak tôlier yi ak mécaniciens yi, bàyyiwu ci kenn, menuisier métallique yi ak ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi, rawatina nag borom sareet yi nga xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi te ren muy ndox am barab yoo xam ne mbalit daana fa am, waaye xam ne ndox taana fa. La koy yombal nag mooy borom sareet bi dem ca fa ndox fa mbalit ma ne jéggil ko ndox mi, indi ko fu yaatu foo xam ne bu ko fa sottee su oto ñëwee mën ko faa fekk jël ko fa. Kon borom sareet yi, sëñ bi nee na mbooleem garage yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi te yor ay sareet, Sëñ bi ne mi ngi leen soññ ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom ñoo ma ko bokk. Bu bis baa ñu bàyyi client yaag yëpp naa dañoo tëj marché yi ni borom biti yi def ba tëj seen marché yi, noonu lañu war a def ba bañ a yóbbu kenn kuy voyagé, ñu ànd dem liggéey. Rawatina nag borom garage yi nga xam ne mooy taxi ak interurbain yi ak urbain yi, bàyyiwu ci benn benn garage. Mboolem garage boo xam ne yaa ngi ne ci biir dëkk bi, sëñ bi ne mi ngi lay soññ ci liggéey bi. Ñoom am na luñ mane, mooy dajale seen addiya, indi seeni oto, ñu boole ko ci liggéey bi, ndax liggéey kat ña am na lu koy doxal, mooy ñi ciy liggéey war nañoo am lu ñuy lekk, war nañoo am lu ñuy naan, waaye oto yi koy dawale dafa am gasoil bu ca war. Kon ñooñu itam sëñ bi nee na mi ngi soññ kenn ku ne, xam nga lam la ci daan sant, nam la ko daan sant la ko sant waat. Rawatina nag délégué di marché yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne daana jëflante ak ñoom, den soññ ci biir marché bi, ñu dajale addi ko ni sëñ bi nee na mi ngi leen soññ bu baax a baax a baax, bàyyiwu ci kenn. Kon daal sëñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen. Borom benn yi nag, transporteur yi nga xam ne ñoo yilif benn yi, sëñ bi nee na mi ngi leen di dellu soññaat, ñu soññaat chauffeur si ngir liggéey bi gën a jàppandi ci moom, ndax oto ku ko moom di xëyloo borom, boo ne ko xëyal liggéeyali ma, bu la doon xëyal nam doon xëyal, nam la daan xëyale, soo ko yónnee sëñ Tuubaa war naa xëyee noonu. Kon nag sëñ bi nee na mi ngi soññ mboolem transporteur yi ne ci dëkk bi te yori oto, ñu dimbale ko bu bis baa ñu fexe ba oto yi teel a ñëw, te chauffeur si itam ñu digal leen li leen sëñ bi digal ñu def ko, ndax bu boobaa dana yombalal sëñ bi liggéey bi, te sëñ bu liggéey bi yombee dana liggéey ci, dana yomb ci murid yëpp. Kon sëñ bi nee na mi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ci jàmm, di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yoon, sant Serigne Touba, di sant suñuy waajur, noo ngi leen di sant bu baax a baax. Di ñaan sunu sang bu tedd bi Cheikh Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi te dolli ko ak wér, ba liggéey bi muy liggéeyal maamam ji, sunu borom defal ko ci ndam, moog rakkam yeeg taalibe yeeg ñëpp ak jullit yëpp, barke Cheikhul Khadim. Waaw, kon de mu mel ne nu tàmbalee suñuy wax ci ni ñu ko daan defee rek, at mu nekk fii lañ daan toog di ko waxtaane, mbalem dëkk bi. Mbalem dëkk bi, ñun commerçant yi nga xam ne sañ na maa wax ak yéen, yéen laay waxal. Tàmbali, ñi ngi bëgg a tàmbali mbale mi. Def nañ ay réunion, yaakaar naa ne wumpu ci kenn. Def naa ci groupe yi tamit, wax naa ci la ma ca war a wax lépp. Waaye li gën a am solo mooy nanu bàyyiwaat xel ci xam ne dëkk bi nun noo koy taqal, nun commerçant yi. Nooy indi bagage yi, ñooy indi perméable yi, carton yeeg lépp. Carton yi sax ñi ngi koy for di xonte, waaye perméable yi ak yeneen ak yeneen yépp nun noo ko fi indi. Kon nag bu ñuy wootee mbale, woowuñu daanaka ñun la ñuy baleel. Kon nag nit buñ ko dee liggéeyal daf ko war a xam te kenn waru ko caa jiitu. Sëñ Saaliwu nag mas na maa dégg kilifa gu wax ne sëñ Saaliwu nee na nit ñi ñu ci baree baree bare, lépp loo xam ne dañ koy santaane, ñoom jàpp nañ ne ñoom bokkuñu ca, waaye lépp lu ñuy séddale jàpp nañ ne ñoo ci war a ëppale. Kon nag nanu bàyyi xel ci xam ne nun waa marché yi, nun commerçant yi ak tailleur yi ak képp kuy yaxantu, na ngeen xam ne kon liggéey bi ñun lañ koy defal, ndax nooy taqal dëkk bi. Buñ jaayul woon kon dara du fi, lu fi taq du fi am. Kon nag ñun ñooy taqal dëkk bi. Nan àndandoo bu bis baa, buñ ci Yàlla yóbboog jàmm, ñu tëj place yëpp, marché yëpp nag la ñu wax, marché yëpp la ñu wax. Nañu tëj place yi te dem ci liggéey bi. Waxuñu nga tëj place bi, sol sa mbubb, yor sa caabi, taxaw di xaar mi di jot nga ubbi. Déedéet, dañoo bëgg nga tëj sa place, dem ca liggéey ba, ànd koog liggéey ñiy liggéey ba liggéey bi yegg. Loolu la sëñ bi bëgg. Kon nag li sëñ bi bëgg nañ ko def. Sëñ Mourtala wax na ko léegi, koo ci ne doom murit muy bëgg a rey boppam, te gannaaw da ngaa jébbalu ne lu ñu ma sant ma def ko, lu ñu ma tere ma bàyyi ko, te buñ ni sëñ bi nee nañu bale ji, nga defe ne yow bokkoo ca, yaa ngay nax sa bopp. Nanu futteeku delluwaa àndaat ak ñi nga xam ne ñooy bale. Di sant nag suñu mbokki Baay Faal yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla nun day Baay Faal yi day, sëñ Cheikh noo ngi lay yóbbante ak cant gu wér a wér, ndax ñoom daanaka mën naa laa wax ne noonu ñoo ni baleel marché bi. Ñoo ni baleel marché bi de. Toujours bu ñu déparé jumaa ji, bala ñoo yegg, balaa midee jot, ñu raafale marché bi yëpp, bale ko ba mu set wecc. Waaye ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Touba, maa ngi delluwaat. Xam naa wax ji jërul muy gudd, ndax kenn ku ne da cee bëgg a sànni sa kàddu. Nanu bàyyiwaat xel ci xam ne nun noo war a jiite mbale mi. Nañu làmb poos yi, dimbali sëñ bi ci gaasuwaal bi. Nañu tëj place yi, ŋàbb bale yi ak rato yeeg yëpp, dem ci terrain bi liggéey. Wax ji gudd gàtt lool dong la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi ba naal yi mu am ci liggéeyal maamam ji mu eggale ko. Ñuy ñëwaat fi ñu daan ñëw rek, di woote liñ daan woote mi mbalem dëkk bi. Ñu di ko woote ci turu président regroupement bu camion benn yi. Ñu fi ñëw nag tey ànd fi ak Xaadim Lo, mu jiite ci beneen pàcc ci côté yi benn yi, waaye teewaale fi Baye Daam Noxo, xamante ni bii ne moo jiite benn yu Mbàkke. Woowoon naa ko waaye dafa am ngànt. Ñuy wax liñ daan wax rek mooy di woo képp koo xamante ni bii ne nii transporteur nga, waaye di woo képp koo xamante ni bii ne nii ab chauffeur nga te nga dëkk ci département bi wala nga dëkk ci région bi. Ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñu taxawe ko nañ ko daan taxawe, nañ ko daan defe, mooy di teel a xëy te di guddee wàcc. Ndax dëkk bi kat dara gënu fi lu setal, lu may setal dëkk bi. Kon kun suñ borom dogal mu fekk la fi ci dëkk bi, waaye Yàlla may la loo xamante ni bii ne nii yor nga ko, mii loo xamante ni bii ne nii fu ñu wootee danañ la ca woo. Kon la la war mooy wuy si nga war a def, te wuy si googee dafa war a ànd ak cant. Kon suñu mbokki chauffeur yi, suñu mbokki transporteurs yi, ñëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn. Ndax ku suñ borom nar a dimbule mooy ki nga xamante ni bii ne nii liggéey Serigne Touba fekk na la ci dëkk bii. Waaye ba la fi liggéey bi fekkee itim, ba ñu demee ba di ko woote, ñu taxaw ci kanam nit ñëpp di la ca woo. Kon kooko boo ca wuysee am nga ak may. Kon ñoo ngi woo waa dëkk bi ñëpp, waaye di woo chauffeur yëpp, di woo transporteur yëpp, bàyyiwun kenn. Ñoo ngi leen di jéggalu bu baax nag kàddu yi ñu yëkkati ci kanam kilifa yi, donte matewut ko, waaye daf ñoo war. Ñoo ngi leen di jéggalu bu baax. Jërë ngeen jëf.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, di leen soññ lañ leen daan soññ ci ndigalul kilifa yi nu bàyyikoo ci ñoom, jaar fi ñoom ni leen noo ngi dem kër Sëñ Tuubaa, ñu yeb nu am luñ nu wax lu mel ni lañ nu mas daan wax, ba tax lan daan bëgg di mel nam daan bëgg nam daan mel, ñu di ko defee nan ko daan war a defe. Njëlbéen nga muy sëñ Seex Baara Lahat mi ñu sëñ Sidi Maxtaar booleel, mu jiite daayira fédération Sahadatul Abraar, ak soxna Waalo ca jigéen ña ci njiitul sëñ Abdou Aziz Lo. Guy Mbind gii nga xam ne nag moom lañu fi représenté, ni nga xam ne nii na lañ daan def ba bu jëkk ñëpp miinan ni fa la Baay Faal yi daan wàcce. Ba nu demee ba am ca lu nu metti nun ñi nga xam ne noo fa dëkke, loola saafarawu na. Baay Faal yi wàcceetuñu Guy Mbind ci at yi ñu weesu, te fasatuñu yéene ñu wàccee Guy Mbind, xanaa barkeelu si, waaye ñëw di fa tonni si mbalit moo xam ni daa des ci dëkk bi, Baay Faal yi mujj fa la ñuy bañ. Te sëñ Asan Ndaw, bàyyi naa xel say kàddu bu baax a baax, ndax bis ni tey jotaay bi ma fi am yàggul, waaye li ma dégg ci say kàddu duma ko fàtte mukk. Dolli nga ma pastéef boo xam ne duutuma ko bàyyi, duma ko delloo ginnaaw. Xam naa ci ñii de ca Baay Faal ya nga jóge fa nga doone ndaw, waaye fii nga wuy si moom doo fi ndaw, mag nga. Ndax kàddu yi nga fi wax yi ku ko yóbbuloo ku ne doo ko fàttee te dana la soññ. May soññ nag lépp li féete ci Guy Mbind, ci pénc mi, Daaru Salaam, kër Sëñ Ñaan, Daaru Rahman, ginnaaw Corniche, Usine Glace, Mbàkke Bari 1, Mbàkke Bari 2, Taw Feex ak Daaru Rahman gi ma doon wax léegi ci sëñ Moustapha Camara jiite ko. Nun ñii di wax nii, ñun waxunoo ñii nu toogandool, miin nañ suñuy kàddu, miin nañ suñuy jëmm. Yéen ñi ci jotaay yi te ñëwu leen ci jotaay bi, yéen a nu tax di wax. Bu ngeen di déglu ba dégg ni waa Touba ñi ngi daje ndaje mu ñu war a setale Touba, bàyyi leen yeneen information yi ngeen di déglu te dégg kàddu yi nga xam ni ci sëñ bi la jóge. Bu ko defee ñu wax leen ni ñu ko bëggee, ngeen defee ko ni ko sëñ bi bëggee. Ñoo ngi leen ci soññ yéen ñëpp, di xam leen ni nag kàddu yi ma jàpp daal boobu sëñ Assane Ndaw moom du ma ko fàtte mukk ilaa yawmi diin. Waaye nag ak sëñ Mourtala Si, maa ngi soññ ñëpp, yal nañ Yàlla yóbbu ci lii ci jàmm, nu yeggale ko ci jàmm.
15 at nag, ndaw lu ko doon jàng sax mokkal alxuraan, tari bay jël ay gaña. Nun nu bale 15 at di formé wu waat ci nun war a balee. Déedéet, dañuy soññi ñi nga xam ne ñoo ne ci biir kër yi tey dégg, ñooñu nañ fabuwaat bu baax te xam ni liggéey bii ndaw a koy def. Baye Omar Kane Balla Aïssa nag, tey sa xel war naa dal, ndax ay ndaw laa gis ñu ëpp ci jotaay bi. Kon loolu dal nam xel. Ndaw boo wootee mu wuy si la, te boo jógee mu ne sa kanam, te du des ginnaaw, te du dellu ginnaaw, te du yokki, du summiw dàllam te néewoo ko jërëjëf. Baye boo sa xel dal, lépp dina mel ni nga ko bëggee.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaare, di si jiital Borom Tuubaa, sunu sang Sëñ Muntaxaa, di ko ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér. Li nga xam ne bii ne moo tax a tuddi murit nag, war nañ cee amaat ay xalaat. Ñenn ñi nga xam ne dañoo wax ne buñ leen tuddee, buñ nee nañ def nangam, ñu ne bokkuñu ci, ñooñoo tax may wax. Waaw, gàttu xel weesuwu ko, waaye Yàlla buñ ca bokk, ndax lu ñu mës a santaane ñëwuñu it, sëñ bi am na ko na mu ko bëggee. Kon nag di ñëw da cee baax. Gàttal lay def mooy benn yi Pambay wax na ba noppi. Li ma ciy ñaanaat mooy léeg-léeg ay difficulté day am ci biir borom benn yi dëkk ci koñ bi, xale ya fa ne déggoo ak ñoom, ñu nangu leen a jox benn yi. Bu ñu àggee fee, ñu ne ku jaarul ci service bi duñu la jox oto bi. Ba tax service am na chauffeur yu bari yoo xam ne xam naa leen, xam leen bu wér ci ne léegi tax na léegi daanaka nangootu ñoo dem. Bu leen Pambay soññee, waaw la ñuy wax, waaye du leen gis. Moo bëggoon suñ ko mënee, koo ci xam ne la nga wax wér na, nga mën a fexe ba benn yi nekk sa koñ mu nekk ñett mbaa ñeent, ñu mën a ànd ak yow te ñu xam ne attan nga ñeenti benn wala ñett, boo dikkee ñu lijjanti la gasoil nga dem liggéey ak benn ya. Ndax loolu damay jàpp ne moo gën wax leen loolu ñu ne duñ dem, nu ñàkk leen te mënoon leen a am. Lii rek la amoon ci lu may wax. Man nag sama waar moom assuré naa ko nongo ca wasalaam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi. Noo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di rafetlu jataay bi bu baax a baax. Tey ñaan Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu nga xamante ne moom la naanal maamam yu baax yi fi jaaroon, sunu Borom def mu àggale ko ci jàmm ci barke Borom Tuuba. Gannaaw loolu, di soññee rek ci wàllu wi ñu féete, muy wàllu Xidmatul Xadim bu Sëriñ Mbàkke Buso, muy kuréel yi nga xamante ne ñoo féete Gede ak li ko wër. Di leen soññiwaat bu baax a baax, ndax ku ne dégg na kàddu yi nga xamante ne ñoo fi jot a jaar yépp, kàddu yi soññee la rek, ndax lépp loo xamante ne wax nañ ko fi rek, luñ fi waxoon la. Kon nag nañ gën a jaajuwaat, gën a nekkaat benn, gën a fonkaat liggéey bi, ndax nekk ci dëkk ñuy woote, nga dégg woote bi te mën a liggéey te nekk sa biir kër it, wax dëgg Yàlla, yéeme na. Kon nag ñi ngi sàkkuwaat nañ ko daan defee rek, ñu defe ko ni muy ñun ñëpp ñu génn. Képp koo xamante ne mënoo liggéey, comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek, mën ngaa jënd li nga xamante ne mooy matériel bu nit ñi liggéeyee, ndax matériel yi ñun dañuy day faral di manqué lu ci bëree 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 bëri. Kon nag ñi ngi ciy tàllal loxo bu baax a baax. Ñun nag, comme ni ko sëñ Mamour Bousso doon waxee rek, ñun pare nañ bu yàgg, ndax lii dañ koo miin, ndax chaque 15 jours dañuy bale fi nga xamante ne mooy Gédé, jël benn gox di ko bale saa su ne. Comme nañ ko daan defee it, ñun lépp pare nañ ci, muy xéewal yi ñu war a xéewloog matériel yi ñu war a yor ak yépp pare na. Bu ñëwoon mbale mi suba suba la, bu soobee Sëñ Tuubaa, suñu mbooloo dana génn, danañ ko def nañ ko daan defee.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, Soxna Astu Mbàkke, ni ma ko waxee woon léegi, nee na mi ngi nuyu bokk yëpp, di siyaare bokk yëpp, di nuyu bu baax Serigne Cheikh Mbacke mu Sëriñ Abdou Latif, jawriñu liggéey bi, di ko sant, di ko ñaanal, di wax ne rek moom kàddu gam daan wax rek lay wax ba tey, te mooy soññ bokkam yi mu àndal ak taalibe yi. Kenn ku nekk xam nga fa nga daan tàmbale ci liggéey bi ak fa nga daan féete. Nee na kenn ku nekk mi ngi lay soññ, di yeesal ndigal li ci yow, tàmbalee ko ci moom mii ci boppam ak bokk yi mu àndal ñu seq Sëñ Tuubaa ñëpp ak bokki taalibe yi ñu baaxoo àndal. Nee na mi ngi soññ ñëpp, di sant ñëpp, di séntu ñëpp itam, nu fas ko yéene rek nan ko daan defee ba bés ba ñëw ak jàmm. Ñun ñëpp nu bokk nekk ci ginnaaw Serigne Cheikh nan ko daan defee. Loolu mooy kàddu yi bàyyi koo ci soxna si. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi sof sunu nuyoo ci Nuyoo kàddu yi daanu léegi, ni ko sëriñ Omar Kane waxe ak sëriñ Mourtala Si. Kon nuyoo boobu noonu ñu ko waxee rek la demee. Nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha lay doon, bu jëm ci bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yi, rawatina bokki taalibe yi dëkk Touba. Kon nag ginnaaw nga xam ne woote bi miinees na ko, yàggees na ko wax def, ba nga xamee ne ndigal lii joxe nañ ko, Cheikh Mamadou Lamine Bara joxoon ko Cheikh Mountakha, Cheikh Mountakha joxaat ko Cheikh Bass, boolewaat noog Cheikh Bass bi ni Cheikh Bass war a taxawoo màggal gi yëpp, dañ taxawal comité bi organisé màggal gi. Te comité boobu ay commission seq ko yoo xam ne noonu commission bi ñu ci féete mooy war a setal dëkk bi balaa gani sëriñ bee ñëw, ne ko sëñ Omar waxee. Te kàddu noonu lañ ko doon waxee ci kàddu gi, seetal dëkku sëriñ Tuubaa balaa gani sëriñ Tuubaa yi ñëw. Liggéey boobu la ñu sëriñ bi yónnee. Kon ñoo ngi nuyoo ci turu Seex Muntaxa, nuyoo ba jaar ci Seex Mamadou Bachir bi taxaw liggéey bi. Wax nañ ko léegi, sëñ Mourtala Si wax na ko, danaa amoon ndigalu luñ ciy def ñu jiital ci xalifa général de Baye Fall, sëñ Amdi. Noonu lañ ko daan def ci sëñ Seex Jëmb, noonu lañ ko defewaat ci moom, mu boolewaat nu ay jëwriñam. Mu waate bii ndawam waroon na fee teew, xam naa dafa guddee, waaye loolu lépp rek ñuy xamle ne ginnaaw nuyoo bi, cant bi, ngërëm li mooy soññee liggéey bi rek. Soññee bi nag, sëñ Mourtala Si ni mu ko waxee rek noonu la demee. Yàgg nañ koo def, yàgg koo ànd ak mbooloo mi, te mbooloo mi, buñ ne mbooloo mi mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, rawaat na yi dëkk ci biir dëkk bi. Te bu dëkk bi setee ñoo koy jariñoo balaa gani Sëriñ Tuubaa yi ñëw. Te it woote boobu ni mu daan amee mooy bu ñu woo ñi nga xam ne ñoo kilifa yi mbooloo yi, bu ñooñu wuyusee, mbooloo yëpp wuyusi, liggéey bi day yomb. Te mooy lii ñu wax, dëkk bi itam Sëriñ Tuubaa bi fi dëkk ak njabootam ak magi taalibeem yi nga xam ne ñam àndaloon ba muy liggéey liggéey bi, ñoom la àndaloon ñu goroon dëkk bi, di kili ñi njëkk ànd ak moom liggéey bi, te sedd leen cër yam leen sedd, ñooñee lu ñu def ci dëkk bi ñoo ci war a jiitu. Kon ñoom it ñoom la ñuy njëkk a woo bala ñoo woo kenn. Woo nag ñun bokkal dëkk bi ñëpp, mbooloo yi am na ci sëñ Mourtala tudd léegi. Kon dëkk bi képp ku fi nekk tey yëngu, te nga xam ne la ngay yëngu am na foo ci mën a jàppe ci liggéey bi, da nga ci jàppe noonee. Sëriñ Xaadim Mbàkke mi toog, sëriñ Isaa mi, ñoo bokk ci jëwriñ yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom liggéey bi, te ñoom it ñoo am wet gu ñu ma ci féete gu am solo gu ma noppal lool. Sëriñ Isaa noonu laa ko yónnee ci meeru dëkk bi, Abdou Lahad Ka, te am di ñu war lool carburant bi nga xam ne oto yi moom la ñuy jël ba mën a génne mbalit dëkk bi. Waaye tamit ñu ngi yónnee sëñ Isaa ci sëñ Abdou Lahad Ka ngir ñu waajal loolu. Noonu lay yónnee ci ñi seq oto yi ak ñi seq liggéey yi yëpp. Kilifa yi itam am na ci barab yoo xam ne sëñ Xaadim mii dana ànd ak Aliou Niang mais ñu def àgg ci ñoom. Waaye ñu ngi woo ñëpp te xam ne am nañ suñuy gan ñu fi taw, muy waa UCG. UCG nag état bi moo ko andi ci dëkk bi ngir setal dëkk bi, màggal ak loolu màggal. Waaye ban tàmbalee liggéey ba naga ni nag ci mbale mi, naka jekk ta jógee ci président, jaar ci ministère ba, jaar ci coordinateur général ba ñëw ci coordinateur bi dëkk bi, noonu lañ doon àndee liggéey bi. Waxtu wu nekk lu matériel bu jógee ci kaw ci ñoom la jaar ñëw ci noonu. Waaye noo daan ànd waajtaay wi, di ànd biir liggéey bi, fu ñu taxaw ñu taxaw ba liggéey bi jeex. Loolu moo waral ñoom it déclaration bi. Coordinateur bi nekk Touba mi ngi nii ànd ak équipe bi nga xam ne ñoom la bokkal na ci dëkk bi, ñu fekk jataay bi ngir ma di leen xamal ne liggéey bi noo ko bokk, sunu liggéeyee nañu waaj ñun ñëpp nu bokk ci jàpp, kenn ku nekk jàpp fa nga war a jàpp. Ñu xamal seeni kilifa yi fi tolluwaay bi, dana tax seeni kilifa xam ne liggéey bi mi ngi leen di nekk te noo ko bokk. Ndax ñi ko baax a waxee, dëkk bi moom lu dara itam li fi dëkk ci mbooloo, lépp lu ñu fi def état war na caa jàpp. Waaye donte it ñoom ñi ngi ciy def seen yéene bopp nag di ko ci dolli, di ko seq ak ñoom. Li nga xam ne ni la président di jàppee ci màggal gi yëpp, di ko jaar ci Cheikh Bass mi jiite comité bi, ministère bi ba ci ñoom coordinateur yi tam, noonu la ñuy jàppee ci mbale mi ci seen wàll. Kon ñu ngi leen di sant, di leen soññ, di leen wax ñu leeral ñu seen kilifa yi fi waajtaay bi toll ak fi liggéey bi toll ngir ñu mën ko ànd. Naka noonu itam soxna Astou Mbacké mi nga xam ne Mosuñoo def dara te jiitaluñ ko ca. Mu jiite daayira Kanzul Muhtadin bi nga xam ne moo ëmb sëti Sëñ Tuubaa yu jigéen yi, te moom mooy sun ndayi daara. Lu ñuy def ci liggéey bi moo koy taxawee. Teewul jataay bi tey, waaye lu ñu fi mas a def mooy njëkk jataay bi. Xam naa lii day woote bi nga xam ne jërul ñu di ko ci jógloo rek moo tax woowuñu ko woon, waaye luñ ko ci woo mu taxaw ci noonu. Bu demee ba liggéey bi di ñëw fi lay dootu, fi lay féete, dootu dem ba liggéey bi jeex. Liggéey bi nag kon ñi ngi koy waajal. Waxtu wu nekk benn fanu safar lañ ko daan dàkk. Moo tax ren dàkk nañ ko ci altine ji nga xam ne dana doon benn fanu safar wala muy fanweer ci muharram, doon dëppoo itam 29 ci weeru ut bi. Loolu nag lañ koy waajale. Ñu bëgg fu waay nekk nga bàyyi ko xel. Ñu dëkk ci biir dëkk bi, lu fi waay di yëngatu loo xam ne mën na am njariñ ci mbale mi, ñu ngi lay ñaan di la tàllal loxo. Boo amee oto camion nga andi ko, boo amee oto bu ndaw nga andi ko. Borom sareet yi, noonu ko Sëriñ Mourtala si waxee, mën nañ ñoo dimbale ci jëlee nit ñi fañ fu sori yóbbu leen faneen, wala di jëli mbaleen mi foo xam ne camion mënu faa dugg, ñu génn ko ci mbedd mi. Ousmane Sall maa ngi koy wax mujj soññee ci borom sareet yi bu baax a baax, ni may soññee ci ñu yore camion yi, di soññi borom camion yi. Dañ ñàkk du ñàkk dinaa yónnee ci ñoom sax, waaye bu ñu déggee woote bi xam ne woo nañ leen, woo nañ ñi seqal liggéey bi ñëpp. Képp koo xam ne fa nga nekk liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñor na la, wala dëkk Tuubaa ñor la, wala nga bëgg a jariñ ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ñu ngi tàllal loxo ci ne nan ko ànd. Ndax ni ñu koy waxee rek, liñ ci yéene suñu bopp muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa la njariñ la loolu yéene bokki taalibe yëpp. Te niñ ci mën a jàpp dafa yomb. Kenn ku yor bale ak yor gopp ak ku yor peel ak ku yor fourchette ak ku yor sareet ak ku yor oto ak lépp lañ moom la ñu seq liggéey bi aw yoon. Li ma daan wax rek, bu ma sañoon ñu bale ko ci benn bis, tonne ko ci ñaari bis, bay bàqee benn bis, lépp di ñeenti fan, nu yeewee ko dem waajale màggal gi, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ko defee ba ni ñu ko waxee, bu liggéey bi yeewee ne rek suñu mbir yëpp yeewee. Te Sëñ Mountakha toogoon na ci toogu bii wax loolu, ne ku bëgg xel mu sell, bëgg xol bu set, bëgg set ci bàkkaar, del jàpp, del yëngu ci mbale mi, day ci yëngu, day ci liggéey. Te loolu yéen nañ ko suñu bopp, yéen nañ ko ñëpp. Kon noo ngi woo ñëpp noo ànd ko taxawu ko ba mel nam daan mel, mbaa mu gën fee rafet, mbaa mu gën fee gaaw. Foofu mbalit nekk dañ ko fekk, tibb ko, génne ko dëkk bi. Dana ci bokk ren ji jéem a ngacc ndox ak jéem a sëkk suuf. Lu jafe lay doon, ndax suñu borom moom li Sëñ Tuubaa ñaan ci dëkk bii, te baat boobu ñuy wax ne loolu moo ne ci bayit ba ne ci Matlabul Fawzayni, wam noonu alal ahli bi maa in jaari jooju. Kon ndox moom faaw may am Tuubaa, waaye nuy fexe ba mën a dëkk ak moom, li ci mën a wàññi ko wàññi ko, luñ ci mën a sëkk sëkk, li ci des nag ñu ànd ak moom rek, xam ne xéewalu Sëriñ Tuubaa la. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tàll ñëpp loxo, di wax nan ko bokk waajal, song ko, defee ko ni ko sëriñ bëggee. Bu nu fi jógee lanu bëgg nu it nu amee ko nan ko bëggee. Jërë ngeen jëf. Axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk yi, kon dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ bi, muy kàddu yu matale nga xam ne ni mu ko waxee ñëpp la tàllal loxo. Waaye dëkk yi nga xam ne ñoo wër Touba te bokk ci Touba, ni mu ko baaxoo defee ak ñoom, di leen sant ci li weesu, di leen soññaat ci li ñu jublu si, tàmbale ko ci Daaru Muxti ak Misra ak Madina Touré ak Touba Fall ak Daaru Xafoor ak Dala ak Mbàkke Bawal ak fi nga xam ne moo di Pëf di ak Daaru Salaam ak Daaru Rahman ak Keere Mbay ak Ndindi ak Mbadiane ba Touba Belel, dëkk yooyu yëpp ak Keere Ndaw. Sëriñ baa ngi leen di sant ci li weesu, di leen fàttali nag liggéey bi, di leen ñaan nu ànde ko nan ko daan ànde. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Nu bàyyi xel ne ren jii dañuy daananu bale de, waaye ren moom dana nu ŋacc, dana nu bale, dana nu béy, dana nu sëkk. Yooyu yëpp nag kon lu mat a bàyyi xel la te waajal ko ak jumtukaay yi nga xam ne loolu la laaj. Kon képp koo xam ne am nga lu mën a yéwénal liggéey boobu, tàllal nañ la loxo, bëgg nu ànd ko bu soobee Yàlla le 29 incha Allahu taala, te mooy doon benn fan wala fanweeri fan ci muharram. Noo ngi séntu ñëpp, di ñaan ku fa teew Yàlla faj sa aajo ci barke Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.